Booba ànduñu ak buur di am yenn yi, dañuy bay lu sell la ñuy am, di jàngale seen Alxuraan, amuñ doole. Bu ko defee ko ñaami jaam nag am yeneen i bagaas ànd ak buur yi, ñooñu doole dañuy am, dañuy xeeb ñii. Bu ko defee ni ñii ku ci dugg duñ la mën a yor. Mooy mbokk moo xam ne ci mbokk yi la. Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ñu waxaloon ko ci ba nga xam ne jàpp nañ bis bi ne tey jii nag lay ñëw, daañ ko fas andi ko, moom joxe ca lam ca war a joxe. Ngir woon la ne wuutale doomi soxna yi ak Mbàkke Mbàkke yi sëñ bee tax, waaye bu njëkk dañ leen a xeeboon ndax dañoo yemoon ci di bay di dunde ak di jàngale, amuñ doole.
Amuñ doole.
Te loolaay li suñu borom soxla. Léegi soxna Asta Walo, soxna Anta Njaay Mbàkke mii ngay dégg, moom la sëñ Mor woowoon ngir mu wàcceel ko kooka. Soxna si ñëw ak dooleem, defar ay cereem, def lépp di waaj. Ñu toog bu guddi gi xaaj, gisuñ kenn. Ñu daal ne waaw, fii guddi na di, ndekk dañ ko rus a wax rek, waaye mujj na sëñ Mor yëg ko. Bi loolu amee nag, soxna Anta ne sëñ Mor, lii de xam naa ñàkkul lu ci xew te mënoo ma ko wax. Nañ ma wax li xew na ndax guddi na te boobu tey ñu may kii rek, bu ma laajee kenn du ma tontu leer. Mu ne ko ay li yoon dañ la ko rus a wax, waaye dañoo gànt, nee nañ gànt. Borom sant yu gàtt yi ku fi yóbbu sa doom amuñ luñ ko yore, moo tax dañoo mujj gànt ba du mën a ñëw. Ci baaxu soxna Anta Njaay.
Waaw.
Nga loolu njàngat mu xóot la moo xam ne ñu bari war nañ cee bàyyi xel. Càmmiñam lii ko woon ngir mu wàcceel ko, waru muy ko muy dellu. Doo xam lu muy wax bokk yi te ñëw na ba noppi. Mu ne ko damay laaj ndax dagan naa ci yow, ndax yoon may na ma nga yor ma li ñuy jege jege. Mu ne ko ah waaw, sariya kay nangu na ko. Mu ne ko na nga wut ñu ma fas léegi ñu muur ma ma toog. Man mii nga woowoon ngir ma wàcceel ma, far naa toog, ndax léegi ñu la def métti ne métti ko lii rek laa ko mën a faj. Dégg nga loolu?
Loolaa di toogam.
Laa di toogam. Soxna Anta Ndiaye li ko indi mooy daa ñëwoon ngir wàcce Ñu xeex Mbàkke Mbàkke yi ba lañ bëggoon amuñu ko, muy bañ kersa.
si. Wàcc si, waaw.
Daal ne man jaayante naa toog far, nañ la fas ma toog. Ñu yëgal koy kilifaam, ñu daal di koy fas mu toog, ñu léemu ko mu dugg ci néeg bi mu waroon dugg, tàmbali liggéeyam. Tàmbali liggéeyam di ko rafetal, di ko rafetal. Te wéet ci daara yi xam nga boobu daaru jëkk yi day metti. Ndax la ngay soq ak la ngay wal, mbooloo ngay soqal, mbooloo ngay walal, mbooloo ngay rootal. Mu jël liggéey metti ci moom. Sëñ soxna Faati Anta, sëñ Mbàkke Anta, ñooy ña jiitu ci ay njabootam. Mag la. Léegi sëñ Mbàkke moom magoon ci waa kër sëñ Mor Anta ci góor gi. Mu xëy xëy na sëñ bi, sëñ Mor, keneen dolli ko ci kër gi de mënta ñàkk, ndax liggéey bi dafa diis. Te man itam xam naa ne attanu ma ko. Te bala ñoo dem di wuti ay jàmbur, nañu wut suñu bokk. Waaw, te soxna Asta Walo mii de, doomam ji ma gis niñ ko yare ak niñ ko jàngale, bu fi ñëwoon dana la dimbali ci daara ji, te dana mat wéttal sëkk te sama mbokk. Loolu ñaari jàngat bi ci am. Ngor gi mu am moom, àtte na def lii. Ñu nar a kersaat sëñ Mor mu ne naa toog. Ak ngor gi mu am ba xool ci bokkam ko indi ko mu ñëw. Ñaar yooyu jigéen ñëpp war nañ ci jàng. Am na ci xalaatam ak yéenam ju rafet ci la soxna Jaara ñëw.
Ci la soxna Jaara jóge.
Boobu soxna Mati Buso, soxna Mati Buso mooy magi Maam Jaara. Boobu soxna Asta Walo moom la ko booleel. Ñu bari sax dañoo wax ne soxna Asta Walo ko jàngal lépp. Soxna Asta Walo jàngal na ko, waaye soxna Mati Buso moom fa la newoon. Ci afe gi ci wetu Kaffrine. Afe googu foofu la soxna Mati Buso newoon. Mooy taawu soxna Asta Walo. Moom ak sëñ Buso bi, soxna Jaara door cee topp. Soxna Mati moom fa la newoon ba nam fa jógee dem ci kër sëñ Mor Anta Sali. Kon am njàngam akub yaram mi ngi ci diggante soxna Asta Walo ak soxna Mati Buso magam. Waaye dafa teel a xereñ Alxuraan lool lool, bind ko, jàng téere xam-xam yëpp. Ba Dalaa'ilul Xayraat mi da ko mokkaloon di ko wér de, nga xam ne buy liggéey sax moom lay tari. Waaw, loolu daal ci jàngat. Nit ñi bari na lu ñuy wax soxna Jaara di ko nett te ñëpp xamandoo ko.
Waaye li ci gën a gën a gën a mat a bàyyi xel mooy fondation bu dëgër bi mu am. Mooy fondation bu dëgër bi mu am, bokk yu baax day dimbali nit ci baax. Moom ay bokkam dañoo baax. Bokk na ci di ko yombalal ak baaxam, nga xam ne xamul leneen lu dul baax. Xam nga am dangaa gimmi ko rek. Soxna Sawal dañuy wax ne bi mu amee 30 at danañ génne àddina, mës sa manqué kamil guddi moom lay am. Da koy def 30 rakk, moom lay naafila. Te loolu bokki wut ak yi muy jàngale ba ci téere xam-xam yëpp moo ko daa jàngale. Bu dee ay góor la, day wutu sàkket teg nii di leen jàngal, ñu yor seeni téere. Bu noppee borom xam-xam yi muy jàngal mu ne toppal leen. Bu dee jigéen nag dañuy dikk ba ci moom mu di leen jàngal. Kooku moo jàngal soxna Mati Buso. Am na it lu mu jàngal soxna Jaar lu bari. Soxna Sawal moom nag moom day borom mbir, day borom cër lool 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 lool. Ñu ngi nettali bis ab gawar boo xam ne dañoo dëgmaloon naawel ngir nar a attaqué dëkk bi. Te boobu buur yi bu ñu masaa ñëw ci dëkk dañuy fab jigéen ñi ak gone yi yóbbu, bàyyi fa mag ñi, jël fas yaag nag yaag lépp. Noonu da lañ daa def. Biñ dëgmalee dëkk bi ba ñëpp tiit dikk wax ko ko, nee nañ bu mu génnee kaalaam da daa dagge teg lay kaalaa ki muraay yu bari nag, genn la ci fab rek dal ko yëlëb fu mu ne, yëlëb leen ko jàkkaarloog ñoom. Te boobu dëgmal nañ dëkk bi, ñoom dañoo ànd rek wëlbati ko ànd ko dëpp, kenn xamul lu leen wax dara.
Kaala gi rek.
Waaw, kaala gi rek yëlëb ñu daal dem. Xam nga askanu Mbàkke lu mel ne xeeti jaam yi am na ci ñun ñu daa am, waaye booba yi jaam liñ bindoo dañuy bari bari bañ am na ñuy mel. Gaa ñi di ko jàmbat jaam yi ne jaam yi dañoo bari jikko lool te nanguwuñ nangam nangam di ko wax soxna si. Mu ne ah, loolu day jot a jàmbat jeex na de. Léegi tey di ngeen gis ñoo xam ne xam nga ñoo leen di moom lañ leen di wax ñuy bañ. Ne am na ñuy ñëw ñoo xam ne dañuy di gën a yaanu moom te nangu lu loo xam ne li ñuy nangu jaam yi duñ ko nangu. Des na ci tuuti loolu yam. Boobu sëñ bi lay misaal ni nit di ñëw jébbalu joxe boppam nangu liggéey si bàyyi ko te xolam set ci. Loolu la doon junj. Xam ne jaam lee mu jeex te ñi ñëw ñoo gën jaam, ñoo gën a nangu jaam.
Ñoo gën a nangu. Su ko defee soxna si moom, ñaata at la def ci dëkk bi di Porokhane?
At mu mat kay boo ko amee. At mu mat dëkk bi li tax mu am fi lii mu am. Mujj gi mu fi mujj ñu denc ko fi. Waaye dafa yàggul.
Ah, kon moom at rek la am wala?
Bu fekkee mat na ko wala foofu rek lay toll daal. Xam nga 65 lañ fi ñëw.
65.
Waaw. Jóge Porokhane Xuru Mbàkke. Bi muy ñëw fii moom ñoom ñëpp a àndandoo. Waaye sëñ bi moom ñëwul booba. Ndax te sëñ Mbàkke bi la àndal bi muy ñëw fii. Waaye sëñ Mor moom ci bi sëñ Mor jógee rek ci ñoom ñëpp ci lañu ànd ñëw. Waaw, soxna si moom daa dox. Soxna si bopp moom daa dox.
Xuru Mbàkke ba Porokhane.
Waaw, moo ko indi sax wér di yaram. Waaw, daa dox. Te it bëggul sëñ bi raw ko te amul lu mu war. Moo tax at daanaka day ñëw rek amee tawat. Diggante bi mu fi nekk ànd ko wér ku wér a wér bëriwut. Yeggu fi dara moom ko génn àdduna. 1860 date ci wan weer la ci weer tubaab nga dul xam, waaye loolu da nga xam ne bu matee at.
Ci lay Ci lay yem.
Waaw. Dama jàpp ne mën na ko ba ci ndax bu fekkee dugg na ci 65 ba noppi génn ci 66, loolu juróom-ñeenti weer wala lu ca topp. Yàggu fi de.
Yàggu fi.
Jëf jee réer. Xuru Mbàkke googu la féete woon.
Ci Waaw.
ak Mbàkke.
Kon teen bi ñuy wax moom.
Ni ganee àdduna nag, Mbusoo ba ca Jolof.
Ah, Mbusoo bi la gën a àdduna.
Foofu dem naa fa sax. Dem naa ba ci fa mu ganee àdduna.
Teen bi ñuy wax moom dafa daan rooteeg yooyu.
Waa diggante bi mu fi ne. Diggante bi mu fi ne root na fi.
Waaw.
Root na fi ba tàyyi kay.
Root na fi.
Non, moom daa jaayante woon li sëñ Mor di jariñoo ci ndox. Moo ko féete woon ak mat. Ci sala son lool. Am na dëkk buñ ne masama dem sax wuti fa ndox.
Waaw.
Dem naa fa. Am nañu yaakaar.
Waaw, ñoo fa ànd kay.
Ñoom it ay jeexit yu bari wax nañ ko ci.
Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen mën cee jot.